Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, waa daaray Taysirul Asir ci njiital Sëriñ Mouhamadou Moustapha Diop Ndar ñoo leen di yëgal ne mbind mi tàmbali na ci seen daara franco arabe Touba Aliya. Ñañu fa gën a taamu mooy ñi wattu alxuraan ba noppi wala ñu miin ko lool. Danañu fa jàng français ak arabe ak njàngum majalis. Xale yi wattu it danañu sàmm seen alxuraan, di ko tari ak di ko beqi ba bind kaamil, booleeg tàggatu ci informatique, di leen yar yarub diine akub taalibe. Daara ji dana jël góor ak jigéen, ñuy dëkk ak ñuy wàcc di ñibbi, maanaam internat ak externat. Ku ci bëgg yeneen leeral mën naa jokkoo ak ñoom ci numéro yi muy 77 553 75 44, 77 553 75 44 wala 76 387 325 87 25, 325 87 25 wala 78 607 54 90, 78 607 54 90. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.